Dal leen ak jàmm, jaa ngeen jëf mbokk yi. Ñu daal leen di dégtal ay révélation yu am solo jëm si jëmm ji nga xam ne nag moo di président Macky Sall. Mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee, nga xam ne nag tàggoo na ak réewum Sénégal. Démb gis nañ ko vidéo yi, moom président Macky Sall bi muy génn si palais bi, ndeysaan, di dem. Sénégalais ñu bare bari topp ko nag di ko yuuxu, di wax que ne nag dictateur bi tàggoo nan ak moom. Mu nekk ay kàddu yu doy waar yoo xam ne nag moom président Macky Sall dañu leen ko yëkkati di ko teg si kawam. Ndeysaan, di leen si dikk ak jàngat yu ama am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si moom mii nga xam ne nag moom lañ doon wooyee Ibou Ndafa. Xanaa nag tur woowu nag jamono bi sénégalais yi naa di leen ko namm nag. Waaw, turu Ibou Ndafa nekk nag tur woo xam ne daal xorom woon na lool. Patriote yi nag doon ko tooñee jëmm ji nga xam ne nag moo di président Macky Sall, nekkoon fii njiitum réew, waaye nag jamono bi président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy uutu.
Mais dama day amee nakar parce que man li ma dee gis da dee uuteeg ñu bari Sénégal yi dee gis, parce que man maa ngi gis ne Macky vraiment tooñ nañu daal, tooñ nañu, tooñ nañu, tooñ boo xam ne si ku dee amee xel yëg nga ne dala dee tooñ. Li dee tane mooy voilà ñi dee xam ne si duñ dee xam fan la leen dee tooñee, waaye ñi dee xam fan la leen dee tooñee ñooñu moom dañ dee amee nakar, parce que Macky tooñ yi ñu dee tooñ da dee nekk tooñ yoo xam ne si mënee su ko dee réparé. Voilà, parce que la ma dee waxoon ne Macky idéologie Firawna la dee amee. Firawna mënu woon dee comprendre ne amee ne ku ko dee war a remplacer, def na lu mu dee man fa la dee mujj fan ka ko dee remplacer amee na de. Macky mi looloo ko dee dal, looloo dee tax nga dee gis mu génnee Karim Wade réew mi, atte ko, tëj ko, yàq ay papier pour kii du ma dee remplacer, kii jeex na, jeex na, gasi gasi. Khalifa Sall ñëw di positionné wu, mu def ko nam dee def Karim Wade. Te avant mu dee yàq kii di Karim Wade ak yooyu, góor gi Wade gars yi doon day wax mën na day nekk plan B wu PDS. Nga day gis ne mu indi loi boo dee xam ne si ku dee amee 72 ans dootoo nekk di candidat pour viser Laye Wade, pour éliminer ko, indi parrainage am teg ba léegi di dee segg, parce que moom mënu dee comprendre nit amee ñu ko dee bëgg Sénégalais yi, mu dee amee ambition réew mi. Voilà, indi parrainage am teg song Sonko, ñu dee xeex xeex bu métti, xeex bu méttee méttee métti. Mooy tax benn waaye tey daf ma ne oh ne ma ah amee nga dëgg de. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma ah waxoon nga ne Macky ki ngay remplacer ku kenn dul xam la. Ma ne ko ah loolu laa dee ma sa gëm de, parce que man chaque jour dama dee gis ne ka gars yi dee yaakaar ne moom mën na dee ne bañ a nekk moom, parce que nguur da dee xaw a bett. Nam ñu dee bettee woon 2012, ma dee def jàngat xool ko A à Z, gis ne Macky Sall moom nga war ko dee remplacer nekk si dëkk bii di dee nelaw di dee yeewu si jàmm, loolu du dee mën a nekk. Te gis na ne Sonko mii jàpp na ne su jugul nam jugalee woon Karim Wade gi, Khalifa gi, góor gi Wade gi, keneen ak keneen ci parrainage, kii dana may remplacer. Moo lay tax voilà Bachir amee sens su ñëw remplacer ko, parce que Bachir créewul parti, Bachir amul woon ambition nekk président, Bachir mosu dee nekk candidat, mais situation moo dee taxaw Sonko jàng ca la dee passé woon, gis lam dee def Karim Wade, gis lam dee def Gorgui Wade, gis lam dee def Khalifa Sall, gis lam dee def ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ay parrainage. Mu ne nag kii dama ko dee wër ndomba, wër ndomba bi mooy mu dugal boppam, dugal Bachir, dugal Cheikh Tidiane Dièye, dugal waajalee dëkk Linguère Habib Sy, dugal ay Déthié Fall, dugal ay Aïda Mbodj, dugal maanaam da ngay gis ne parce que moo dee nekk ñëpp, parce que moo dee nekk ñëpp ak ñaari candidat Macky Sall muy Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Abdallah Dionne. Xam nga kooku moom nu mu dee def moom voilà dana dee nekk candidat. Voilà, Macky Sall dee gestu gis ne waa ji da ko dee woon ndomba, mu dee na xaw ma da dee bëgg a tax élection yi, fekk booba béy wéy na mbuus da dee koo rek, xam nga koo moom koo la rek. Mu ne da dee Tak élection yi jéem na lu mu dee man mais mu fekk na bay wey na mbuus. Voilà, parce que dem na ba day xam ne lam doon lijjanti ay at ak calculé ki at yëpp effacé wu na, yàqu na, yaxeet pexe yàqu na. Voilà, looloo dee tax fi ne Bassirou Diomaye Faye mii amee robe boo dee xam ne si moomu ko, parce que Bassirou Diomaye Faye ñi ko dee voteel voteluñ ko en tant que Bachir mi dee wax ne da dee amee ambition, mi dee créer parti, mi dee wax ne dafa bëgg. Déedéet, da nga ko dee voteel ci stratégie bi Sénégal yi def pour mën fi dee jëlee Macky Sall, pour war na ko ne sa tappale ak sa caaxaan du dee jàll. Moo dee tax fi ne ñu dee voilà amee Bachir. Waaye li dee wéttu oo daal mooy Macky Sall tooñ nañu tooñoo day xam ne si mënu ko dee réparé. Tooñ nañu, tooñ nañu tooñ yu metti, wallahi la asim. C'est la première fois Sénégalais yi fal koo dee xam ne si kookee liggéeyu ko, kookee incarné wu ko. Da nga ko dee fal situation rek, da nga ko dee fal si kan dee bëggoon, kookoo leen ko dee joxañ. Ka dee waroon nekk candidat nekkul candidat. Te lan moo dee tax nekkul candidat? Macky Sall ko dee jaay doole, jaay ko doole. Thiendella Fall dof bi dee gën a dof ci réew mi. Kooki man tey jii su doon ab juge laa di ko dee atte, dama koy atte atte rey, parce que kooku dañ ko dee war a rey. Lu dee ñaawa ñaawa ñaaw la day def. Nan lan dee nekkee ci réew waaye xam ne si Sonko dañ dee wax ne yoon jox na ko droit nan ko dugalaat nangam nangam, mu bañ. Yoon répété mu daal di bañ, te bañam gi tegu ko fenn mooy kii bu mu dee egg conseil constitutionnel, parce que bu eggee conseil constitutionnel, conseil constitutionnel mën na fi dee nekkal Macky Sall, mais ñoom fu ñu dee jaar dana dee amee porte. Porte bii nag mën nañ ko dee gis xam ne porte bi waruñu fi dee jaare, waaye danañ fi dee jaare, waaye nag mënuñu dee jaar fu dee amul porte. Mais Thiendella moom ab dof la boo dee xam ne si moom mën na dee mbëkk ab miir bëtt ko léegi def ko ab porte ne far fos fa la dee jaar. Thiendella yëfi banditisme yii mu dee def, waaleykum salaam wa rahmatulah, yëfi banditisme yii mu dee def tegu ko fenn lu dul ne Macky Sall day nekk ci nguur gi te Macky Sall ab dictateur la. Macky Sall day nekk ci nguur gi te Macky Sall xamul lu yoon. Macky Sall day nekk ci yoon gi si nguur gi te man maa tay laa day def, parce que li may dee def annoncé na Macky Sall su jaaree yoon moo dee xam, bu jaaru yoon moo dee xam. Thiendella moo dee bon, moo dee saay-saay, kooku moo dee tégalu bonam, mais baax na.